Sunu jëriñ yaa rab, yaa rab, fu waay manta ne ak noo fa manta nekkee te neexal lislaam, neexal ummatu Muhammad, yeneen la dimbale la taalibi Yàlla dooleel leen, dimbale leen, taxawu leen.
Nga xamante yow yaa ko jiite ci ëttu Serigne Jim, ndax Serigne Jim moom moo ko jëloon teg ko sa loxo, nan la demee ba loolu nekk sa loxo?
Waaw, man dama ñëw, dama nekk Nganda, jógee fa ñibbi si Kaymoor. Bi ma ñëwee, man lépp lu jógee ci sunu borom ak yonent bi dama ko bëgg, surtout ñu ne guddi yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Li may def ci cérémonie yi, dama ko jàng ba yor sama diplôme, mais rawatina gàmmu Sëñ Jim moo ma ci gën a neex, parce que suñu gàmmu la. Léegi Kaymoor, boo gisee ma wax leen loolu, ñoom xam nañ ne gàmmu gi seen gàmmu la ñoom ñëpp. Mais bi ma ñëwee, dama fekkoon mu nekkoon ci ay loxo, ma ñëw ànd ak ñooña di leen gunge, ñu dem ba gis ne ñooña kenn nekkatu fa, man maa nga fa, Yàlla taaj ma fa. Ablaye Gueye ak sëñ yëkki yaa nuñ koy wax Jim Cissé yëkkati ko, woote réunion, woo ma ca, ma dem waxtaan ak ñoom, ñu yëkkati ko teg ko ci defe naa sama loxo. Te biñ ko ci tegee ba léegi, chaque année dañuy gis lu gën a Réussir mu mat.
Dañuy gis réussir.
D'après ñu continuer ci loolu. Mais maa ngi remercier ñi may bokkat waañ bi, muy Omar Sow ak Guidoom Sadio Ndiaye ak équipe am, parce que macha Allah, biñ ma booleeg ñoom ba léegi, chaque année ñu nekk ci gàmmu ji, saka saluñ ma, gumba xataan luñ ma, wëy buñ may wëy ak tagg buñ may tagg ci liggéey ba rek, ñoom tamit may nañ ma jàmm ak afiya bu ma ko bokkee ak ñoom ba mën koo liggéey. Maa leen di sant, di leen gërëm, di sant Ablaye Gueye, Jim. Su ma limee damay juum, mais ñi nga xam ne ñoo ma dugal tey ci waañ bii ba xooluñ ci man lenn lu dul réussir, te Yàlla di ma may wér ak kàttan, ma di ko ñaan chaque jour, chaque année buñ taxawee ci table bi gis réussir boobu. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ah, macha Allah, Badiane Aïda, yow ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di la ñaanal rek Yàlla nga ko yàgg a def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di la ci may ndam. Suñu Badiane Aïda moom la ñu taxawaloon doon waxtaan ak moom ci waajtaayu gàmmu gi. Mu lancé benn message ci jigéenu Kaymoor, na ñëpp génn wane ne li gàmmu gi gàmmu Kaymoor la, du gàmmu Cheikh Abdoulahi, du gàmmu Serigne Jim, gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ak waa Kaymoor yi. Kon na ñëpp génn jox di, ñu ngi leen di jox dig daje le 12.
Waaw, parce que ren maa ngi invité ñëpp, 23 villages yi, jigéen, góor, mag, ndaw. Nañ xam ne gàmmo gii mooy suñ premier gàmmo ñun en tant que monsieur le maire, madame la maire di Saliou Cissé Kaymoor. Invité naa bépp village boo xam ne war nga mën a ñëw teew, muy góor muy jigéen, ñu ñëw ci guddig yonent Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam. Ku fa teew ñaanal ñu mu jig ñu, ñu liggéey ko ba ñëpp xam ne maire bu bees am na ci commune Kaymoor. Merci.
Macha Allah, Badiane Aïda, am nañ mbégte bu baax a baax, di la wax jërëjëf, di la jox dig daje incha Allah rabbi ci beneen yoo anam, dinañ la set incha Allah ci jouru gàmmu gi.
Sang yi, maa ngi sant waa kër sëñ Jim, rawatina sëñ Ablaye mii tey Yàlla taaj ko fi, yal na fi def lu sut suñu njort. Gàmmu gii ñu dem mëngal, yal nañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Te gàmmu gu fi mos a jaar, gàmmu yii di ñëw, Yàlla na leen raw te ànd ak wér. Maa ngi ñaanal papaam, yal na xippee àjjana fi daw si, te lépp lum sol ci moom rek, yal na ca am lu sut njortam. Waaw, maa ngi teewal Kaymoor yëpp comme ni nga ko waxee, parce que gàmmu gi sunu gàmmu la. Dañ ci tudd sëñ Jim, tudd ci sëñ Ablaye, mais gàmmu gi gàmmu Kaymoor la, gàmmu département Nioro la, gàmmu région Kaolack la, rawatina Medina Sabax gii nga xam ne fi lañ nekk tey di def CLD. Sous-préfet invité ñu, ñu ngi koy sant moom it di ko gërëm, parce que lii mënoon na ko cee bañ a fekk, mais sous-préfet bu ñëw Médina Sabakh tombe gàmmu sëñ Jim gi, macha Allah, macha Allah, di nga ci daw ba taxawu gàmmu gi ba wan ne gàmmu gi sa gàmmu la. Loolu dañ koy sant Yàlla. Autorité yi, man maa yor seen restauration, semaine dinaa ko am avant ak après, rien que pour bégal leen. Maa ngi ci woon ak ñëpp, bépp jigéeni Kaymoor nañ takkaayu takku, xam ne gàmmu gi sunu gàmmu la. Su gan ñi ñëwee, nañ leen recevoir, dalal leen, abal leen néegi, yaatal xol yi bu dara manqué. Fas nañ fas yéene gàmmu gi, ku ci ñëw ren ne ren laa ñëw ci gàmmu gi, dootuma ko tardé, nga ci war a teg, ndax sa kontaante ak sa bëgg Kaymoor ak niñ lay dalalee. Loolu daal maa ngi koy dénk waa Kaymoor. Man nag place biñ ma jox muy autorité yi, fas naa yéene ci kàttanu Yàlla, maa ngi ñaan mu fekkee ma wér, mais maa ngi tàllal képp koo xam ne nii mën nga ma jàppale ci liggéey bi, maa ngi lay tàllal loxo.
Suñu bàjjen Aïda, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati nga ko.
Yàlla nga leen teg yoonu jëriñ. Yaa rab, yaa rab, fu waay manta ne ak noo fa manta nekkee te nexal lislaam, nexal ummatu Muhammad, yéene la dimbale la. Taalibi Yàlla dooleel leen, dimbale leen.